À 4 jours du combat Ama Baldé Franc, tey ñu fekk ci borom xam-xam boo xamante ni kii moo dàq a gis ci ñi ma xam, Serigne Mouhamed Lo. Tey Touba la ñu ñëw fekk si la ngir nga leeral ñu lu bëree bëri, rawatina làmb ji. Lan moo tax yenn mbër yi di am victoire dem ba ci jouru combat ba ñu foqati ko? Am na ci mbër moo xamante ni ay mbokkam war nañu ko te jël bu ñaaw la ñu koy daan. Ban mbër la? Dañ lay bàyyi nga nuyoo ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi.
Rahmatullah. Waaw sëriñ dégg, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu El Hadj Medoune mi nga àndal, di leen ndokkale bu baax ci yoon wi ngeen def ba egsi, di leen sant bu baax it ci teewaay bi. Di suñu nuyoo nag ñu ngi koy jiital Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di siyaare it, di jaale it xalifa maam Thierno Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang, di ñaan suñu borom yokki leeram te taas ñu ci barkeem, te di ko jaal umma islam bi yëpp. Di wax ne it maa ngi nii sama kilifa yi nga xam si nii ñoom laa am, du jar sax may lim, waaye nag ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu rek.
Yaa ngi nuyu baax.
Kay di la tontu ci li nga laaj. Xëy na lu xeetu làmb moom daanaka liñ ci daan wax sax bëriwut, ndax ñun daanaka paaka lañ, paaka it di jiitu mbar ca borom. Te it suñ borom am na lum lay wan, boo teelee wax rek mën naa wëlbati. Waaye xam naa la ma cay wax mën nañ ko wax ci fin bi. Ñaareel ba it ñi ma dégg ñu ciy wax ñëpp mën nañ ci am mbetteel lool sax ci làmb ji waaw.
Ci làmb ji. Làmb ji naa la ci dugal, mais sëñ bi damay dugal ci loo xamante ni istixaar tey boo nee Touba ki fi dàq seet wala ki fi dàq ñaan dañ naan la demal Janatu Mahwa. Sëñ bi tey ma ñëw Janatu dugg ci kër gi fekk dongo yi ci daara ji ni ñuy jàngee Alxuraan ji sell gi mu sell. Mais tey bëgg naa ñu waxtaan ci nit ki bëgg a xam saraxam, ki bëgg a seetlu xam ban sarax moo mën a sauver dundam, parce que ren accident yi bëri na, ren ñaawteef yi bëri na, ni année bi tàmbalee jàpp naa ne lii ku ci deful ay ñaan yëf yi mën naa gën a ñaaw. Ban istixaar moo gën a baax?
Waaw, li saxaar moom maanaam bi nga xam si nii boo naafilaa ba pare moom ngay def, boobu it wér na lool sax ci kaw ko Yàlla man may la ko nga mën koo xam. Beneen bi it mooy seet it daa bari façon, ndax damay faral di wax ne mënees naa seete ci ndox, mënees naa seete ci kurus, mënees naa seete ci ay tomb, dégg nga. Kon bari nay façon lool sax. Te it ñaareel it daa am ñoo xam si suñ borom dañ ko jagleel, dañ koo man. Am ñoo xam si it amaana dese nañ koo man, waaye seet dëgg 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 maam dañ koy man. Soo ko mënee daanaka ki nga gis loo ko wax da koy xam. Ak it nit moo gën a xam boppam. Waaye da ci am loo xam ne si nii maanaam daa nekkul ak làmbatu. Da nga koy xam dëgg soo ko def. Tax nag it am na ci yoo xam si it jagleeg Yàlla la moo koy def nit ki, waaye am na yoo xam dañ koy jàng. Am yoo xam si nag day laaj xam-xam bu wér a wér a wér a wér. Daanaka suñ borom defal nañ tawfeex yoo xam si bunt boo ñu indi rek mënees na ko xool. Waaw, ndax li ngay lisxaar ci guddi lay doon. Waaye li ngay seet waxtu wu nekk mën nga koo seet. Waxtu wu nekk rek boo ko seetee suñ borom da la ci wan loo xam si day mel ni dundu nit ki dañ laa tegal image rek ngay wax lépp. Waaw, loolu mooy seet gu leer. Waaw.
Sëñ Mouhamed Lo, tey damay gis kilifa yu bëri yu dëkk ci dëkk bii di Touba, des fois damay waxtaan ak ñenn ñi, mais dañ may xamal ne ma sa xalima du laal suuf. Dégg naa am na cangaay boo xamante ni ci Alxuraan nga koy bind, am na daajoo koy bindee. Dégg naa loolu kum tegu sa yaram da ngay ubbeeku ci wàllum alal, da ngay jàpp ne wërsëg bi nga yor sax jinne la koy jox. Nga ne ma dara du ci jinne, lépp Alxuraan, te dégg naa noonu la gaawee, te loolu yaa koy liggéey.
Waaw, loolu moom dañ cee sant suñu borom bu baax, ndax loolu daanaka xam-xam bu wér la boo xam ne sii nii maanaam am na benn parfum bu ñuy àndal. Parfum boobu bu la Yàlla dimbali nga boole ko parfum bi ak sunguf soo xam si nii sunguf su wert lay doon. Maanaam bu la neexee bul xëy bul gont, toogal di sangu rek.
Waaw, toogal di sangu rek.
Li ma la mën a waatal Sëñ Tuubaa mooy maanaam semaine bi nga ko tàmbalee di sangoo, maanaam say bunt dana tijjee ko ba tubaarikàlla.
Waaw. Allahu akbar.
Waaw, toujours ñaare damay faral di wax ne maanaam nit ki li nga xam si yaa ngi koy defal nit tàmbale ko sa bopp ba pare.
Waaw. Wallaahi wallaahi.
Man loolu laa gëm. Dama koy faral di wax sama benn xarit, dama naan ko man maanaam fi mu nekk nii booy sangutu lu wér da ngay kontaan.
Waaw. Waaw sangu waaw. Allahu akbar.
Booy sangu lu wér da ngay kontaan, ndax li ngay sangu xam nga ne am na lu mu lay jural. Waaw, kon am na ci loo xam si moom sëñ bi maanaam nekkul loo xam looy wax, waaye def gis lay doon.
Def gis lay nekk.
Waaw, dañoo toll foo xam si nii jamono ji jamonoy rawante la, waaye nag dara gënu cee gaaw Alxuraan.
Dëgg la.
Waaye nag day laaj ay secret boppam. Am loo xam si tey bu la Yàlla dimbalee bisu set boo xëyee nga di ko laal, li ma la mën a waatal sëñ Tuubaa bu la neexee bul xëy tooga rek nga di ko sangoo ngay xool ba xam.
Waaw. Mais sëñ bi dama dégg ñu da nga am garab goo xamante ni garab gi dafa ànd ak ay xob, mais am na aay bu muy àndal ci Alxuraan. Dégg naa loolu maanaam ñiy xëccoo lu mel ne suuf Wala ñuy xëccoo lu mel ne ay këyit wala ñuy déposé, digg naa loolu moo ko tax a jóg. Digg naa loolu bokk na ci li gën a gaaw ci may nit papier. Am na sax ñenn ñu dëkk Touba ñu lay wax naan la borom papier yi, borom papier yaa ngi.
Waaw, loolu it xam naa xam-xam la boo xam ne si maanaam suñ ko bindee ba pare, maanaam xob yi muy àndal moom lañ naan xobi new.
Xobi new.
Waaw, xobi new lay àndal, waaw. Waaye bu la Yàlla dimbalee nga jëfandikoo ko, maanaam bu dee passeport boo war a déposé, wala ay papier yoo war a lijjanti, nga war a am kayit, wala ñi nga xam si nii séjour la ñuy soxla fële ca bitim réew, ñi nga xam si dañoo mel ne koo xam si nii dañoo déposé woon, ñaareel ba it ñu woo leen tribunal war leen atte, ñu war ci am, ñu war a am kayit, looloo gën a gaaw ci ñoom fopp.
Waaw.
Waaw, ku ci bëgg a tukki it loolu moo gën a gaaw saw yoon, moo gën a gaaw saw yoon.
Moo gën a gaaw sa yoon.
Waaw.
Sëñ bi, tey am na loo xam faa mu dugg ci ak yow, dafa am téere booy liggéey. Gis naa nag sa taalibe bopp tey bu ñu nekk suñ quartier fu mel ne Daaru Marnaan nga xam man fa laa dëkk. Quartier bi li ko dalee ginnaaw forage ba ci bitigu kàbbu, man xale ma fa xamoon ñëpp, ñoom Cheikh Gueye, ñoom Assane Lo, ñëpp am nañ ci téere ji ña nga Amérique. Dégg naa téere bi ku ko takk ku Yàlla bind mën laa dëpp. Dégg naa nag Trump mi ngi dëpp nit ñi. Lii wa tax nga liggéeyaat téere bi, ku ko takk réew ma nga nekk kenn mënu la faa génnee tànk mi ngi ci sa ndigg. Sama jot na tamit nga communiqué waat ci li nga xamante moom mooy téere bi ngay joxe.
Waaw, téere boobu it mooy ak samp la, loolu la ñaan ak samp. Maanaam bu la Yàlla dimbalee nga nekk ci benn bërëb te bëggoo faa jóge, bu la neexee doo fa jóge. Maanaam tey soo ko amoon nii, ki nga xam si moo jiite ci réew ma, maanaam képp ku mën a wàññi yow doo ci bokk.
Doo ci bokk.
Waaw, day mel ne dañoo dëppum xelam ba yow du la mas a laal. Waaw, kon téere boobu it daanaka képp koo xam ne si nii maanaam nekk nga ci bërëb te bëggoo faa jóge, soo ko defee doo fa jóge.
Bokk na doo jóge.
Déedéet, moom boo ko defee doo fa jóge. Loolu moom yaakaar naa ne aw ma ci sikk saaka sax. Waaw.
Ay ci sëñ Mouhamed Lo mi ngi noonu nekk fii ci Touba Daaru Janatul Mahwa, di borom xam-xam, di borom baatin, waaye di kilifa. Tey sëñ bi dañ waxtaan ci kaaraange. Gis nga accident yi jamono ji ni mu bëree.
Waaw, kaaraange it dafay laaj ñaar, mooy loo xam da nga koy sangoo ak loo xam si da nga koy saraxe. Ndax it daanaka sarax rek li mën a fank daa bari.
Dëgg la.
Maanaam fan wu nar a dem, ma bakkan bu nar a dem sax, boo génnee sarax suñ borom mën naa ñoddi fan wi. Mu ne ko defee sarax bi fatt, maanaam tiis woowu nga xam naroon naa dal ci kaw nit ki. Ndax it lim mën a faggul nit ki daa bari. Nit yi daanaka dana am benn tawat joo xam si ni dana ko dëgmal, bu génnee sarax Yàlla musal ko ci. Nit yi dana am loo xam si ni dana ko yëg ci yaramam, maanaam fekk benn sarax dong lay laaj. Amaana sax mu nekk maanaam benn keesu miskit bu mu war a joxe rek. Su ko joxee rek amaana Yàlla mën na koo dàqal kii bi tawat jooju noonu. Bu dee ci wàllum accident yi daanaka bu fekkee ñi nga xam ne dañuy yor oto, dafa am ñaari yoo xam si ni dañ ko war a jëfandikoo. Benn bi lu ñuy sangee oto bi la, buñ ko bindee pare dañ koy sangee oto bi.
Waaw.
Benn bi dañ ko takk ci oto bi. Waaw, bii dañ koy bind saafara sange ko oto bi, bii dañ koy bind saafara takk ko ci oto bi.
Waaw.
Dina mën a waat Sëñ Tuubaa fii ba 1000 at oto bu maanaam bu loolu ñaan këpp du ko mas a def mukk.
Waaw.
Te ñaareel bi bépp accident, bépp oto bu mu mas a dajeel, maanaam nit kenn du faatu ci oto bi.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Waaw, kenn du faatu ci oto bi. Loolu moom bu nekkee ci biir oto bi moom, maanaam accident nu mu mën a mel, safoor beeg mboolem ko fay am bakkan doo faatu ci accident bi.
Doo faatu accident.
Waaw, loolu moom lu ñuy bind takk ko ci direction bi la wala ci suuf pédale bi. Benn bi li ci des da nga koy sangoo oto bi.
Gis nañ ne tamit ku bëri looy dugg xalwatu, rawatina dëkk bu sell bi di Touba.
Nga xalwa moom daanaka li ma koy faral di wax rek ak jaam Yàlla lañ ko jàppe rek. Daanaka Yàlla suturaal nañu sax ba barki démb lañ ci génn. Daanaka moom dafay nekk loo xam ne si nii am ñoo xam ñi ko xam rek lañ koy dugal, daa am ñoo xam si ne daanaka dañ ko xam. Te it gis nañ ne moo gën a gaaw seeni mbir.
Dëgg la.
Daanaka métti na métti goo xam si du toog foo toog nga koy wax yenn nit ñi ak yooyu. Te am ñoo xam si maam comme li muy faral di wax, nit moo gën a xam boppam. Am ñoo xam si gis nañ ne xalwa moo gën a gaaw seeni mbir. Bu ko defee daanaka li ñuy sàkku it mooy ku leen ko defal.
Dëgg la.
Waaw, te it métti na métti goo xam ne si nii, waaye yow mi nga xam si yaa koy def, sàkku woo ci ak pay ak jaam Yàlla rek nga ciy sàkku. Na it amaana boo xasee tëju 7 fan wala 3 fan wala benn fan, bu ci nekk rek daa am aw yoonu boppam. Nga xam si nag daanaka boo ko tëjoo yow doo gis bàkkaar.
Dëgg la.
Doo lekk lu niin. Daanaka li ngay dundee lu xaw a woyof lay doon ba keroog ngay génn. Waaye diggante boobu nga xam si ni toog nga juróom-ñaari fan gisoo loo xam ne si nii lu lay bàkkaar loola. Maanaam diggante boobu loo fi ñaan Yàlla suñ borom da koy def.
Dëgg la.
Mooy nit ki ami gàllankoor moo ci gën a gaaw. Nit ki nga xam si nii dafay am lu muy yóotu. Xalwatu mooy gën a gaaw ci moom. Waaye nag du ñëpp lañ koy wax ndax li kii daa laaj coono. Tey dafa métti moo tax waaw.
Sëñ bi, noob lu ci gën a gaaw, dégg naa am na noob booy liggéey ci Alxuraan, ñaar ñi bu ñu bëggantee kenn mënta doxati ci seen xol ba ñu tàggali ko, boole góor ak jigéen.
Waaw, nopp day moom bari nay façon. Daanaka it am na ci loo xam si nii ak jaam Yàlla lay doon ci yow. Ndax comme tey ci misaal benn soxna, doom ji tukki, Yàlla dogal doom ji tukkee, amaana doom ji dem ba ci biir rek mu mel ne xel mi dañ ko wëlbati ci waajuru jigéen wi. Am si jublootu ko, wootu ko, defatu dara. Kooku it daanaka la nga koy mën a dimbalee. Bu la fayeen milliard.
Waaw.
Taxul mu jot sa àq.
Dëgg la.
Maanaam fekk lu yàqu nga defar ko. Maanaam lu ci gën a gaaw moom yaakaar naa ne bokkul, xëy na am na yoo xam sax duñ ko mën a wax direct nii. Waaye ndax xam-xam kenn du ko weer, la may faral na xam-xam kenn du ko weer. Waaw, xam-xam it dafa am lu muy laaj. Waaye loolu am na loo xam si tey boo ko bindee def ko ci jën, balaa jën waa nëb diggante ba defarwaat.
Allahu akbar.
Waaw, ak noob it daanaka it bari nay façon. Waaye man dama koy faral di wax naan su ma koy def nii, duma ko defal ku ci mooy Yàlla mukk. Dama koy def koo xam si nii amaana soxnaam la wala mu leer leen kii da ko bëgg a takk. Am na loo xam tey boo boole yi nga am yëpp def ko. Maanaam ci semaine bi nga ko def, ci la résultat yi di feeñ.
Waaw. Ci la résultat di feeñ.
Waaw, nopp moom mu gën a jafe. Waaye daam ñu ko suñ borom jagleel.
Sëñ bi, dégg naa noonu nga amee gàllaaju jigéen ñi mënta sëy.
Waaw.
Am na looy liggéey loo xamante ni kooku liggéeyal pour mu am jëkkër dafa yomb.
Waaw, loolu moom dëgg la. Am na ci loo xam si tey boo ko bindee takkal ko nit ki, maanaam ci weer wi ñu ko bind, dañ koy tànn ak dimanche. Waaw, weer wolof lañ koy tàmm.
Waaw.
Bu dee weer wolof nag dimanche ji ci njëkk nga koy def, wala dimanche ji ci mujj. Ñaari dimanche yi rek ci nga koy def. Boo ko joxee balaa weer waa dellusiwaat, maanaam waxuma at mi de, balaa weer waa dellusiwaat, balaa weer wolof su dellusiwaat rek, suñ borom may ko jëkkër.
Waaw. Allahu akbar.
Waaw, am na ci loo xam si moom daanaka bu fekkee ne dafa am àndandoo, da ngay fexe ba ñaanal ko ci rab yi, bu ko defee mu am ci jàmm. Su ko defee leneen loo ko jox rab yi du ko yàq. Waaye boo jékki-jékki bindal ko te xooloo lu ko waral, xooloo lu ko tëj, xooloo lu ko téye, amaana tey boo ko bindalee du ko jëriñ dara. Ndax da cee bari jigéen ñoo xam si rab rek moo leen tee am jëkkër.
Dëgg la.
Rab rek moo leen tee am jëkkër. Waaye nag soo xamee seen rab lam laaj, maam loolu ngay njëkkee ba pare, soo ko defee ba pare loo leen defal day jàpp.
Mais rab am na ñoo xam daf leen di tëral, ñi mu leen di daanuloo, ndax ñooñu tamit solution bi ban moo gën a gaaw ci loolu teggi ko seen kaw?
Waaw, maanaam lu ñuy bind la, jox leen ko ñu jëfandikoo ko. Koo xam si ni maanaam da koy sangoo, ak boo xam si da koy takk ci néeg bi ñuy fanaan. Kii daan rab, lii da koy sangoo, lii da koy takk ci néeg bi ñuy fanaan. Li ci des nag dafa am tegtal boo xam ne si nii moom la rab bi di soxlawoo ci wàllum maanaam sarax. Bu defee loola nga bindal ko lii jox ko, bu ko jëfandikoo rek rab bi dana ko may jàmm. Waaye tey nit ki bu fekkee ne dafa ànd àndandoo rab, muy rabu soxor di ko daan loo muy say, te nga bëgg ko ci defal ñaan, jékki-jékki rek bind. Ndax lay faj rab ay tegtal la ci Alxuraan. Soo dajalee lépp bindal ko ko pare, te lii nga war a njëkkee nii ak rab yi defoo ko, soo ko defee rek loo ko def mu yàq ko.
Lu ko dem yàqu
Waaw, tey it yow mi nga xam si yaa koy faj, soo deful li nga xam si ni moom la rab bi bëgg ba pare sa njaboot la jëm.
ci la jëm.
Waaw, sa njaboot la jëm. Moo tax rab dafa nekk loo xam ne si ñu bari ñemewuñ ko. Waaye nag dindi ko moom du dara, waaye nag dafa am yoonu boppam. Yoon wi moom boo ci jaaree, bu dee kuy daanu ay say lay doon, maanaam mën na koo saafara bu gaaw. Bu dee ki nga xam si da koo tëj ba munta am dara, bu dee ki nga xam si ni da koo tëj ba munta am jëkkër, bu dee góor gi am da koo tëj ba munta am soxna, soo ko jaarale ci yoon wi nga xam si ni mooy yoonu wi nga xam si ni mooy yoon wi ngay liggéey, maanaam lépp lu ko doon gàllankoor dana ko bàyyi.
Waaw.
Te damay faral di wax ne lépp loo xam si yaa ngi koy jëfandikoo ci saafara, 7 fan, 9 fan, 14 fan, 41 fan, fi la cangaay yem.
Waaw. Waaw. Waaw.
Soo ci gisul dara bàyyi ko te xam ne la ngay sangoo baaxut.
Allahu akbar. Sëñ bi, làmb sarax moo ko mën a daan wala sangat wala takk, yan xeetu mystique ñoo gën a garaaw ci làmb, rawatina combat Ama ak Franc bi ñu jëm, bu ñu dëgmal?
Waa làmb moom maanaam dañ am loo xam ne si nii Ak ñaan lay doon. Nit ki it mën nga ko ñaanal Yàlla ci kurus. Nit ki it da nga koy bindal loo xam ne si nii maanaam luy dox ci wàllum ndam lay doon. Maanaam ndam. Waaw, luy dox ci wàllum ndam lay doon. Mu sangoo ko. Beneen bi it mooy mu dem génn lële. Bu fekkee ne dafa nekk genre nit koo xam si ne dafa am loo xam ne da ko bëgg. Yëkkati loxoom, bu ko defee mu am résultat ci kaw nit ki. Kooku dafa am loo koy bindal, loo koy liggéey, lu ñu naan làpp tàkke. Waaw, amaan na it na muy dikke mooy soo xàccee rek nit ki ngay jàkkaar loolu moom day mën day gëlëm. Soo ko dóoree nag mu soog a daan, moo tax ñaan dañ ko dóor mu daan. Waaw, loolu moo koy waral. Waaye moom xam naa ne day am na ci yoon yoo xam ne si moom ku ci bëgg ndam daal, soo ko defee sa borom naa la may ndam. Waaw, te ñoom seen xeeti bëre yi ndam kese lañ cey sàkku. Waaw, ndam kese lañ cey sàkku.
Mbokk yi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, kon sëñ dégg ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci teewaay bi. Amaana it li ma ci bëggoon a dolli leen rek la, mooy loo xam si nii mbokk yi bari dañ koy faral di sàkku ne naa leen koy leerlal, mooy lu jëm ci wàllum maanaam li may la maanaam kàttan. Waaw, néew kàttan dafa am ñoo xam dañ koy jàmbat lool sax. Waaye loolu it am na ci yoon yoo xam ne si nii maanaam ñu ngi koy saafara. Koo xam si daanaka xëy na sax li may faral di wax am yoo xam du neex a misaal ci écran yooyu. Waaye am na loo xam si tey bu dalee nit ki rek, bu dee da koo dab, bu ko jëfandikoo une semaine Yàlla may ko boppam. Bu fekkee doole ji daa xaw a néew it, am loo xam si bu ko dee jëfandikoo rek, maanaam suñ boppam da koy kàttanal. Waaye da ca am yoo xam ne si daanaka dafay xaw a naqaree wax. Waaye maanaam nit ki nga jox dara mu dem jëfandikoo, bu gisee xam na, bu gisul xam na. Te it mbir yi dafay nekk loo xam ne si nii maanaam tey jërul mu yàgg. Li ngay jëfandikoo ab kese la, bu ab ba matee te gisul benn saafara, bàyyi ko te xam ne gënut ci yow, te xam ne it la ngay jëfandikoo it baaxut. Waaw, kon nag maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci teewaay bi. Di sant it sa xarit bi nga xam si moo la fi yabal. Waaw, di ko waaw kay di ko ñaanal Yàlla bu baax, suñ borom yeggale ko te dolli ko tawféex bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Mouhamed Lo la ñu fekk si woon tey fii ci Touba Janatu Mahwa, doon def ak moom waxtaan ngir laay biiree jaami Yàlla yi nga xamante ni xam-xam ak njariñ ak mucc ak yokkute rek moom moo leen ñor, muy borom baatin, di kilifa, di borom xam-xam, di ko Yàlla baaxal. Waaye mbokk yi, jëmm ji jaamukatu Yàlla la, jëmm ju ragal Yàlla, waaye ku miin Alxuraan mi ngi nii toog, borom baatin mi ngi nii toog, jëmm la joo xamante ni kurus gi dafa bënn ba tey jii xalimaam lépp lu mu la ci defal rek nga gis loolee. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.